Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, waaye itam di leen baal àq, di leen dalal jàmm nag ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu Borom bi. Tey nag, tey ñu am mbégte nag nekk ak yéen fii ci Foire internationale de Dakar. Ma feggoo saa su ne ak sama kilifa, sama nijaay, sama xarit, Alaaji Njaay Loo Njaay. Maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la sargal, di la ñaanal nga yàgg fi lool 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 te wér. Bismillah, Alaaji.
Jërëjëf soxna Dégène, yàlla nañ ko Yàlla bal ñun ñëpp.
Amin, amin, Alaaji.
Nga ni daaw noo ngi fi, yàlla nañ fi nekk déwén ak jàmm, kenn bañ a manqué.
Ndeysaan.
Di siyaare bu baax, di siyaare sa wajur wu jigéen, ni ma ko faral di wax.
Ndeysaan.
Yàlla yokk aw fanam.
Amin, amin, Alaaji.
Bàyyi ko fi. Di ñaan bu baax it nag xalifa général kullu murit di sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke.
Sëñ Sidi Maxtaar, wallaay, wallaay, ndeysaan, macha Allah.
Ak sëriñ Sidi Mbàkkeem Cheikh Abdoulaye, sama sang.
Macha Allah, macha Allah.
Ak mboolem sëriñ Cheikh Tidiane Sy mi nga xam ne tubaarkàlla mu sëñ Babacar Sy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Kooku doomi sëñ Fallu la woon.
Ndeysaan.
Léppam la woon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que maa gis seen jitaay mu jox ko oto boo xam ne ba mu jëm see kees ñëpp dañu daw ni sëñ Fallu ngoo.
Macha Allah, macha Allah.
Yàlla na fanam gudd.
Amin, amin, Alaaji.
Di siyaare bu baax, ni ma ko faral di wax rek, yuus maa jigéen.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale.
Amiin, Ndeysaan.
bàyyi ko njaboot gépp. Ak ñiy liggéey ñoom ñëpp, ñëpp a ko yéene jàmm, mu yéene ñëpp jàmm, yàlla na Yàlla def jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Di ñaan nag sama frère.
Ndeysaan.
Alaaji Abdoul Aziz Maam Fama.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla gën a defal jàmm.
Amiin, amiin ya rabbal alamin.
Ànd Yàllaa koy tudd.
Ndeysaan.
Kenn ku ne xamoo sa morom fu mu juddoo, xamoo fu mu ko ngéntee.
Dëgg la, dëgg la.
Kon bu nu Yàlla boolee nun ñëpp, nan tappe xol yi duggante.
Wallaay, am na lu tax.
Bu émission bi tasee, kenn ku ne sa kër nga jëm.
Wallaay.
Yaa xam la nga fay fekk.
Ndeysaan.
Bu ndajee kenn du xam loo reer rek loo ndékkee.
Wallaay, wallaay.
Kon Yàlla nopp na, nan tàppe xol yi te ànd.
Ndeysaan.
Te wëlbatikuwaat borom kër gi bu mu nu gën a gore.
Ndeysaan.
Daa defar këram, nu yor sunu xam-xam, nu itam muy société. Kon bu société bu yàqu, Yàlla bu mu jóge ci nun.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Alaaji, yàgg fi te wér. Macha Allah, macha Allah, mbégte gu rëy la ñuy am tamit saa su nekk pour feggoog tamit suñu nijaay, suñu xarit, Alaaji tonton Abdou Aziz Ma Fama. Maa ngi lay sargal bu baax a baax, di nuyu sama yaay Maam Fama ma ca Tiwaawan. Bisimila, bisimila, tonton.
Jërëjëf Adja Dégène, jërëjëf El Hadj Ndiaye Lo. Mbokku téléspectateurs yi saxoo teesaan Télévision Futurs Médias, ñi ngi fii ci foire bi, dëppale li nga xam ne mooy Télévision Futurs Médias, seetu askan wi ak seen taxawaay fépp foo xam ne réew mi dafa soxla. Ànd ci ak sunu jigéen Adja Dégène Chimère, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amin, amin, père.
El Hadj Ndiaye Lo, borom wax ju rafet ji te mag la, wax naa leen ko saa su nekk.
Ndeysaan.
Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, xalif général des Tidianes, rakkam sëñ Abdou Aziz Al Amin ak sama sëriñ, sama wasil sëñ Mbaye Sy Mansour ak rakkam sëñ Modou Sy.
Ndeysaan.
Di wax rek ni décentralisation dafa adapté wu ak Télévision Futurs Médias.
Dëgg la.
Moo tax lu xew rek nga fekk nu fa.
Wallaay, wallaay.
Fekk nu fa nag moo tax askan wi taamunu.
Dëgg la.
Fekk nu fa tamit moo tax ñu ngar daajoor ni askan wi lépp lu xew dañ leen koy jox.
Télévision de proximité.
De proximité.
Macha Allah.
Et d'approche.
Macha Allah, macha Allah, ñooy seetu askan wi.
Ma bàyyi la nga dugg ci
Kontaan naa ni nga duggee, am na solo, tonton. Fa tabarakallah, macha Allah, balaa ñuy dem fenn, balaa ñuy dalal nag directeur général u CICES, macha Allah, monsieur Cheikh Ndiaye, dañuy njëkk ànd ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne, yal na Yàlla ñoo di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, macha Allah. Ñuy ànd ba tey ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi sotti rek ci coobareem la moom, yaa rabbi, yal nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu mu ñu ci defal rek yàlla nañ ko muurloo ci barke Alquran al Karim. Ñuy àndaat ak yéen ba tey ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias, di seetu askan wi. Fa tabarakallah, macha Allah, dugg nag ci li nga xam ne moom moo di hôpitaux yi, nemmeeku malade yi, dugg ci dispensaires yi, doxantu ci case de santé, poste de santé yi, doxantu ci néegu lëndëm mi, ndax ñàkk axankay am na ba ci mbedd mi, nemmeeku bu baax a baax malade yi, waaye dellu rek di ñaan Buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi, moom yaa rabbi, yal nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, macha Allah. Ñuy génn tamit ci béréb yi nga xamante ne mooy bérébu fejukaay yi, dugg tamit ci prison yi, nemmeeku bu baax a baax ñii nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Nee naa leen béréb yooyu jombul kenn, nañ ci bàyyi xel. Ñu jub lool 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 ña nga fa, ñu safaanoo nga fa, waaye ànd ak lu ci mën a ne, sañ nañu nag ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege nattu, du kenn. Yàlla na leen ko teggil ci anam bu gën a gaaw ba ñu dellu ci seen biir njaboot, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué li ci barke Alquran al Karim. Waaye tamit saa yu ñu toogee dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Liñ ci namm rek mooy jaale képp koo xamante ne yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu Borom bi, ndax àddina du kër. Comme niñ leen ko waxee nag, tey xam ngeen ne ñu ngi ci Foire internationale de Dakar. Balaa ñuy dem fenn, dañuy joxe nag directeur u foire, directeur u CICES, monsieur Cheikh Ndiaye. Ndege ni daaw nii la woon ak ñoom, mu nuyu askan wi.
Salaamaaleykum yéen waa GFM. Aji diggéen ni nga ko waxee rek noonu la demee. Naka di daaw waxtu wi noo ngi woon fii di màggal bis bi ci ak yéen. Kon noo ngi leen di wax dalal leen jàmm.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla def nam defan daaw.
Amin, amin.
Te mu dàq ren sax.
Amin.
Te mu dàq daaw sax.
Amin.
Man daal, en tant que directeur, maa ngi leen di nuyu au nom de tous mes collaborateurs.
Ndeysaan.
Di leen wax ne daal pare nañu pour ànd ak yéen ren, déwén, at yu bëree bëri bëri.
Incha Allah, incha Allah, kontaan nañu, kontaan nañu. Ñu ngi nuyu sa personnel yëpp. Mais balaa ñuy dem ci innovation yi, bëri na, dem ci projet yeeg perspective yi, parce que gis nañu ne foire bu ñëw rek daanaka day dàq bi amoon. Dañuy jox tonton Abdou Aziz Mafama. Tonton Abdou Aziz, mën nga ñu wax tuuti ci historique gu FIDAK?
Waaw, jërëjëf Adja Degen, dinaa ci sawar lool pour wax la ko. Le 28 novembre 1974 la ñu njëkk a ubbi la première foire internationale de Dakar.
Dëgg la.
Léopold Sédar Senghor moo fi nekkoon, borom gis-gis bu sori la woon ci wàllu fu nu war a jëmale réew mi.
Dëgg la.
Lan mooy foire nag, Adja Degen, bala ñuy ñëw ci li nga xam ne mooy taxawal?
Dëgg la.
Foire mooy ab ja, mooy marché bu mag boo xam ni day génn réew mi, waa biti réew di ci ñëw, di indi seen koom, ñun ñu indi li nu man. Moo tax di nga ci gis baykat yi dinañ fi ñëw, waa artisanat dinañ fi ñëw, waa industrie dinañ fi ñëw.
Dëgg la.
Lépp lu réew mi mën a defar di ko jaay ci biir réew mi te war koo mën a génne, buñ ko indee ci foire dañ ko fay werale. Loolu la Olof di wax, werale ko. Waa bitim réew mi ñëw indi ñoom it seen li ñuy defar, loo xam ni man ceen cee gis Sénégalais boo xam ni man fee nekk ak moom en partenariat, liggéey ak moom ba taxaw fi usine fii ci réew mi.
Dëgg la.
Mu mën a nekk loo xam ni Sénégalais bi man am xarala, am xam-xam, mën naa fekk koo xam ne day jóge bitim réew ñëw fi jàppale ko pour li muy defar mu mën koo génne ci biti réew. Donc foire, naam nit ñi dinañ ci ñëw di jënd, di dem ak dikk, waaye li koy tax a jóg mooy wone lan mooy mëninu réew mi koy defar.
Dëgg la.
Lan la am ci ay potentialité sur le projet agricole, c'est-à-dire lépp luy mbay, lépp lu nga xam ni bokk na ci li industrie.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne dafay jóge ci suuf, ñuy industrie minière.
Dëgg la.
Mais ren mu am benn innovation boo xam dama koy gërëme directeur, mooy les nouvelles technologies. Loolu de l'énergie. Loolu mooy li nga xam ni
Dem ci énergie renouvelable yi.
Renouvelable.
Dëgg la.
Loolu mooy li nga xam ni mooy xarala yi nga xam ni ay jumtuwaale yu nu war a jëfandikoo.
Dëgg la.
Ba lépp loo xam ni courant lay doon wala leneen, ñu mën koo jëfandikoo, sukkandiku ci anam yu gën a yomb pour réew yi nga xam ne amuñu doole mën cee sukkandiku, mën a jëm ci kanam.
Dëgg la, dëgg la. Maa ngi ci ñëw léegi ak monsieur le directeur, parce que thème bi énergie renouvelable, loolu ku dul visionnaire doo ci dugg. Gis nañu tamit ni ngeen jëlee pays africain bu mel ni Cap-Vert def ko invité. Waaye Alaaji, yàgg nga ñëw foire. Foire u démb, foire u tey, ndege ni daaw ñu ngi toogoon ak monsieur le directeur. Ren tamit yal na Yàlla def ñu yàgg fi toog, yàgg ko fi fekk ci innovation yi. Yow lan nga ñu ci mën a yokk tey balaa ñuy jox directeur kàddu gi?
Waaw, man bala maa yokk damay gërëm directeur, parce que ayuk directeur ci la TFM di commencé installer foire.
Dëgg la.
Foire yàgg na fi te TFM musu fee ñëw.
Dëgg la.
Ndax dugg nañu sunu 4 ans mbaa 5 ans. Musta am.
Dëgg la.
Kon ki la yaatal boppam, dugal la ci boppam, xool li ngay def mu doy ko. Bala ngaa dem fenn jiital ko ji, ndax tegale bu dëngee la jiitu la.
Moom aayul gaaf, suñu partenaire la.
Waaw, du mën a ay gaaf ndax Mexe la dëkk.
Ndeysaan.
Di Bawol.
Ndeysaan.
Sëñ Maju Njaayee baayam.
Dëgg la.
Mbaa mu topp ci baayam.
Macha Allah.
Kon buñ ko dénkee lu mel nii.
Ndeysaan.
Mu tasanteeg sunu ay.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, dañ koy ñaanal fan wu gudd, Yàlla defal ko jàmm.
Amin, amin, amin.
Foire nag, bala ngaa ñëw ci am jëndante ak jaayante, da ngay ñëw ci connaissance.
Dëgg la.
Mooy foire.
Connaissance.
Loolooy foire.
Ah.
Loolooy foire mag ñu jëkk ña.
Dëgg la.
Réew mu fi ñëw, bala ngaa dëdd di nga fi am ay connaissance.
Dëgg la.
Am fi xarit.
Dëgg la.
Léeg-léeg gis nga sax ñoo ay foiru daaw ba gis naa ñu fi takk soxna, soxna taxul leen a jóg.
Dëgg la.
Loolu mooy weccante.
Dëgg la, échange.
Mooy weccante rek.
Dëgg la, dëgg la.
Boo demee marché Alaaji Abdou Aziz, taabal joo gis ma ngay jaay lu moroomam jaayul. Moo tax ngay dajal marché, dajale ko ci cin boo yekkee ñu mën a ànd.
Dëgg la.
Foire njëndante la ak jaayante. Li réew mi am dina ko wone. Ñu jóge bitim réew bëgg nañu li réew mi am.
Dëgg la.
Waaye nit noo ngi seenu lépp bitim réew nu war koo mën a am, nu weccante ay xalaat.
Dëgg la.
Lépp ngi ci biir foire.
Ndeysaan.
Foire ren bi nag musta am. Soxna Dégène, boo fi ñëwee démb ni ministre yi ñëwee fii, fi la ma fekk. Nga xam ni musta am.
Ay mi day gën a neex.
Président de la République yi mu ñëwee fi musta am.
Ndeysaan.
Kon foire Abdoul Aziz bu dikk mën naa dàq ba ca des.
Ndeysaan.
Ndax xel yi day yokku. Wér gi day yokku.
Ndeysaan.
Sénégal day yokku.
Ndeysaan.
Li am Sénégal nag te réew yi bëgg ko moo yombul. Waaye li réew yi di indi tam te Sénégal bëgg ko it yombul. Moo tax foire ku ko xamul la koy foyee.
Ndeysaan.
Foire personnalité que. Foire digne la ak dignité.
Dëgg la, du lu ndaw.
Foire yëg sa bopp ak xam sa bopp.
Dëgg la.
Ndax jóge sama réew, lii mooy sama capital, lii mooy sama or, lii mooy sama diamant, dama ko bëgg yóbbu Sénégal. Bu ñu ñëwee fekk fi diamant, ñu mën a weccante xalaat, kenn ku ne bëgg. Bu déwénee nga mën a yokku. Loolu mooy foire.
Ndeysaan.
Kon directeur ayoo gaaf.
Déedéet.
Waaye TFM.
Macha Allah.
Dama laa wax ne la, li wér te mooy li Abdoul Aziz xorom la ci cin. Ku ko wóoy, boo yekkee, bu la petit cola sori mbaa góor mbaa nga waccu. Fii moo xew.
Jërëjëf monsieur Cheikh Ndiaye, ñu am mbégte, wax naa ko ren gis nañu ne ay innovation majeure, di la féliciter déjà ci édition bi nga xamante ne moo doon daaw. Ren nag lan nga indiwaat lu bees? Parce que dégg naa ay paquet yu bees tàq nga daaj.
Waaw, jërëjëf Dégène, waaye bala maa tontu sa laaj boobu, Alaaji Ndiaye Lo Ndiaye dafa wax benn kàddu gu am solo. Daf ne directeur kon ayoo gaaf, ndax bi nga ñëw ba léegi foire bi mi ngi jëm kanam.
Wallaay, wallaay.
Waaye nag ma di ko fàttali aussi ne ko aussi sama président de la République monsieur Macky Sall aussi ayut gaaf.
Ah déedéet, moo waral coow.
Ndax noo ñëwandoo ma ak moom.
Wallaay, wallaay, macha Allah.
Te moom ma fi jëkk te moom ma fi teg.
Ndeysaan.
Kon su ma ayul gaaf rek moom itam ayul gaaf.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu di benn, loolu la ci des moo di li Aziz wax léegi. Foire dafa doon loo xam ne nii am na jënd ak jaay, dëgg la. Waaye nag am na aussi circulation d'information économique. Ku nekk la nga am soo ko indee, xamal ko sa morom, su foire bi jeexee seen joxlante wéy di nekk. Am na entreprise yu bari yoo xam ne nii ci foire lañ juddoo taxaw ba tey jii. Kon foire bu nit ñi yaakaar rek ne dafa doon loo xam ne da ngay ñëw jënd mbàjj wala nga jënd lampe wala nga jënd leen dem, mais xamante la ak ñeneen ñoo xaye nekkuñu fii ci Sénégal. Kon mu doon lu am solo, ay partenaire, wuti partenaire.
Dëgg la.
Leneen la ci des moo di, mooy li nga laaj dëggan, moo di innovation yi.
Innovation yi.
Innovation nag man li ma gëm moo di képp ku liggéey ci àddina te doo innover, liggéeyoo.
Dëgg la.
Ndax Yàlla jox na la am xel. Am na yum jàppandil. Da ngaa war di tëdd di xalaat sa xel moomu pour indi ay innovation.
Dëgg la.
Soo ko deful, daanaka mook jox ko ku nekk benn la rek. Innovation yi nag moom bari na ren, macha Allah. Amoon na daaw, mais ren la gën a yokk.
Dëgg la.
Lu ci bari jëm na ci defaraat barab bi. Xam ngeen ne toiture yëpp dañ ko defaraat.
Macha Allah.
Defaraat portique ba aussi. Salle unité africaine defaraat nañ podium Gën na taaru.
ba. Gën na taaru.
Ñu aussi dindi lépp loo xam ne daan menacer nit ñi ci en terme de sécurité ak hygiène. Leneen la ci des aussi, bëgg na maa wax tuuti ci quelques difficultés yi am ci livraison stand yi. Ne nit ñi xam ne foire bi, ni ko Alaaji Ndiaye Lo waxee, moo am. Yàlla lu mu jàpp ba yëkkati, yëkkati ba mën naa dem ba ëpp ci doomu aadama.
Dëgg la, macha Allah.
Ndax yëkkati bi Yàlla day kawe.
Dëgg la.
Ren dañoo am demande boo xam ne nii dafa jéggi dayoo, daf noo bett finalement.
Dëgg la.
Foire lim am mooy 15 000 mètres carrés la mën a jaay. Mais ren jaay nañ presque 20 000 mètres carrés. Te ñëpp Sénégal lañu, wala africain, wala dëkk ci àddina bi.
Macha Allah.
Mënuñoo bëgg te duñ leen jox.
Dëgg la.
Moo tax ku ñëw laaj ñooy la dañ la jox.
Dëgg la.
Biñ demee ba ci biir nag, ñu xam ne liñ laaj ëpp na ëpp goo xam ne nii, il faut ñu defaat effort supplémentaire pour satisfaire leen. Mais nañ am ak dal tey ak suba. Incha Allah, képp koo xam ne def nga commande, fay nga sa xaalis, wala nga promettre fay sa xaalis, dinañ di jox stand boo xam ne di nga ci jot, nañ am ak dal, bu kenn tiit.
incha Allah. Di nga ci jot, di nga ci jot. Alaaji nee na
Yéen GFM aussi maa ngi leen di gërëm.
Ndeysaan.
Ci professionnalisme bi ngeen di liggéeyee.
Dëgg la.
Yàlla xam boole, Yàlla nanu Yàlla gën a dimbali.
Amin, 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 amin. Ma am envie rek jox tonton Abdou Aziz, ndax nee naa la suñu fi toogee gis ay innovation, mais bëggoon la laaj aussi tonton Abdou Aziz, wala ma bàyyi la paquet bi, lu tax mu tànn énergie renouvelable, vision boobu, ma bàyyi la paquet bi wala ma dem ci paquet bi.
Waaw, demal ci paquet bi.
Waaw, lu tax thème mu énergie renouvelable?
Voilà, dégg ngeen, ren dama décidé ñu tànn thème mu énergie. Énergie rek la, énergie la.
Mais ci biir ñu jukki ci énergie renouvelable.
Ok.
Li dëgg moo di nit ñi nañ fàttaliku ne àddina mënul dox te énergie amul. Du ma dugg ci xóot-xóoti science, ndax boo ci duggee day compliqué te du am njariñ ci nit ñi.
Dëgg la.
Waaye li wér te wóor moo di jëf, action, dara mënta am te énergie taxul. Ma joxe benn masala bu simple. Nit mënta taxaw def dara wala mu daw wala mu wax te lekkul ba suur, nelaw.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, am kàttan, doole.
loolu Énergie bi muy jëlee ci aliments yi moo koy def.
Dëgg la.
Kon énergie, Yàlla da ko mooñaale ak dund ak doomu aadama, da ko mooñaale ak luy dund lu nekk. Ci loolu nag ñu daan ko utiliser ba dem ci affaire économie. Ñu gis ne énergie mooy tax usines yi di dox, mooy tax oto yi dox, mooy tax lu bari di dox.
Moo tënk lépp.
Moo tënk lépp.
Mooy àddina.
Waaye ba tey itam ñu gis ne énergie dafa am ñaari wet. Mën nañ ko misaal ci pièce de monnaie, pile ak face. Genn wet gi, wet gu baax la, parce que mooy tax usines yi dox, moo tax oto yi dox. Kon loolu lu baax la, moo tax production di am, moo tax ñuy produire ay marchandises. Loolu mooy wet gu baax gi. Mais am na wet gu bon. Wet gu bon gi mooy pollution.
Safaan ba.
Waaw, mooy safaan ba.
Safaan ba.
Usine buy produire bu nekk, yaa xam la ngay produire lu mu baax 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 baax, yaa ngi génn ay saxat, yaa ngi génn ay ndox yu bon, yaa ngi génn loo xam ne ay tooke yoo xam ne day yàq. Te loolu énergie bi koy def aussi. Kon énergie doon loo xam ni c'est un élément boo xam ne nii à deux versants.
Waaw.
Versant négatif ak versant positif.
Dëgg la.
Côté boobu nag ci la énergie renouvelable ni ñëw. Énergie renouvelable.
Ca safaan wa.
Waaw. Énergie renouvelable, Yàllaa ni ko jox, muy ngelaw li, muy jant bi, muy yeneen ak yeneen. Mën nga cee am njariñ comme bële, ba pare du am benn safaan. Kon loolu lu am solo la. Ñu ciy woowaat pays africains yi, di ci woowaat ñëpp, xamal leen ne leen Yàlla am na lu mu ñu jox loo xam ne ni jot nañu jariñoo ko. Ngelaw li ak jant bi kenn moomu ko.
Dëgg la.
Ku nekk xam ne du jeex mukk ci àddina.
Dëgg la.
Te Yàlla lu lépp di joxe, li Yàlla joxe gën lépp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon loolu mooy énergie renouvelable.
Dëgg la.
Te moo tax ñu choisir.
Ñu ngi dem ci yeneen paquet yi. Alaaji, dajjil sa paquet balaa may ñëwaat ci paquet tonton Abdou Aziz. Ban paquet nga indi, Alaaji?
Waaw, lii directeur wax rek laay wax. Xam nga déggan, fu mbooloo di daje te bokkuñu fu ñu xëyee, kenn ku ne la ngay indi war ko présenté, war naa doon jamaa mbaa or.
Dëgg la.
Moom la directeur wax.
Dëgg la, ca réew ma.
Ci réew ma. Ab safaan nag bokkul ci foire, ndax mën naa yàq ëllëg loo xam bu déwénee dina ca feeñ. Loo indi ren te mu rafet, koo ko jaay te mu bég, bu déwénee bu dee see danaa ana ki ma jaayoon.
Dëgg la.
Ay connaissance daal di dugg, njëriñ dugg. Loolu mooy foire. Te foire dara dara lu doon safaan waru faa jaay, ndax ay personnalité fi dikk. Ndax lu day ni àddina. Dégg nga li mu wax, ñi fi ñëwoon daaw isse la, li ñu isse la ren ko ëpp. Xam nga lu ko indee? Kenn ku ne la nga indoon daaw dalaa doy, ba ren nga sawar a dikk.
Dëgg la.
Ndax soo ko doon client bu dëkk, njaay mu jara ko indi ak jaay lu baax. Loolu nag boo nekk sam xel nga indi foire, fu mu jaar dina dox.
Dëgg la.
Li cëpp solo nag mooy lii rek. Li ma ciy tëjee mooy ñi xam ne ñooy gan ñi, dëkk yi nañ leen yaatal ba bu ëllëgee ñu gën a sawar. Ndax foiru mag njëkk ñi, Abdou Aziz xam na ko. Moo tax mag njëkk ñi lu ñu jëmbat.
Foiru mag ñu njëkk ñi moo doon luuma.
Lu ñu jëmbat, soxna Mooy luuma.
Moo doon luuma. Waaw.
Mooy luuma.
Dëgg la.
Da ngay jógee.
Alaaji, yow miinoon nga luuma.
Ah, dooma ba.
Waa, demal.
Dama la ni mag ñu njëkk ñi dañ daan jógee Ndar, ñëw di jaay si Ngaay. Altine Ngaay, Abdou Aziz xam na ko.
Ngaay Mexe.
Ngaay Mexe.
Sama dëkk.
Bu ma saa am, soxna déggan, Sénégal 10 régions yëpp ak lu teg, Ngaay la ñuy daje.
Dëgg la.
Bu bis ba jël si, xam nga fu ñu jëma? Jurbel. Loolu moo doon luuma bu jëkk.
Kon su ma la déggee, foire cosaanu réew mi la.
Cosaanu réew mi la, yàgg, dafay yàgg. Dafay yàgg, moo tax ku xamul réew mi, cosaan mooy foye foire. Waaye gis nga foire, soxna déggan, koo xam di nga ko wekk.
Di nga ko téye.
Di nga ko téye. Te loo fi indi dina jar. Waaye loo fi indi war naa normal ngir bu ëllëgee ñu sawar jëndeeg yow.
Tonton Abdou Aziz.
Adja Degen, man dafa am benn aspect bu mu bëgg. Ndiaye Lo dafa coos léegi wax bu am solo.
Parce que samay paquet bëri na de, maa ngi leen di seetaan rek.
Waa, ci affaire foire dama
Ndax directeur laa jàkkaarloo, lu ne laay laajte tey.
Jërëjëf. Dama la bëgg a wax ni Ndiaye Lo wax na affaire luuma bu njëkk. Ma bëgg la wax ni fii ci Sénégal, bul fàtte ni Santhiam bi ngay dégg fii ci wetu kër sëriñ bi.
Waaw.
Kër googu nekk village artisanal boobu.
Waa kër Santhiam.
Waa kër Santhiam la tudd.
Te cour des Maures ne woon fa.
Li tax turam gën a siiw ci bijoutier yeeg mag ñi fi nekkoon ci warti artisanal, mooy ñoom ñu lu njëkk a jële fii yóbbu leen Marseille, ci foire bu nekkoon Marseille. Mag ñooñu ci lañu bokk.
Dëgg la, mooy maamu Ngoma Caam.
Kon waaw, justement, ñoom ñoo jàllaroon Serigne Touba.
Jeex na.
Ñooñu nag Ñooñ ñooy mag ñi nga xam ni ñoom lañ njëkk a jël ci Sénégal, yóbbu leen Marseille ñu feeti foire.
Dëgg la.
Bi ñu leen fa yóbboo, première réaction métropole, c'est-à-dire la France, ak ña fekke woon, mooy seen xarañte ci tëgg. Loo xam ne da leen di yéem ni ndax nit ku ñuul mën naa àgg fii ci xam-xam.
Nekk orfèvre.
Ñàkk nekk ay orfèvre. Sénégal nekk à la croisée des chemins, c'est-à-dire ci sëlëbe yoon. Ñu am président bu bees, am directeur foire boo xam ne moom moo ko fi teg.
Bu bees tàq, macha Allah.
Mu am benn aspect bu am solo bu nga xam ni dañ ko indi ci foire bi. Artisanat bi nga xam ni président de la République daf ni dafa war a am jëlee la réew mi ci kanam. Dafa am ñoo xam ne ci population bi fokk ñu indi seen xarañte ci wàll woowu. Dégg nga Dali Ngaay, dégg nga Seri Diourbel, Dégg nga yeneen i dëkk yoo xam ni ku ci nekk am na looy indi loo xam ni buñ ko tegee, buñ la dimbalee ci wàllu jumtuwaay, mën ngaa def lu gën a rafet.
ak a dëgër. Dëgg la, dëgg la.
Xanaa dem nga rue 22 fii ci Médina.
Dëgg la.
Ak daal ya fa nekk.
Dëgg la.
Xanaa gis nga ñi nga xam ni ñoom la ñu dajale, ñuy le corps des métiers yi nga xam ni l'artisanat d'art daf leen a war a jël, am lu fu mu leen yóbbu ci wàllu taxawaay, ci wàllu économie réew.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Ma ñëw ci énergie renouvelable. Adja Dégène wax na léegi énergie. Usines yi daw. Pétrole la, wala muy essence, wala muy leneen. Mais li réew at mu jot, tubaab yi dañuy génne li tubaab di wax benn concept, benn xewit. Xewit boo xam ne moom la ñuy wax l'environnement. Environnement, tubaab yi nee nañu kenn mënatu la am koom ci réew te amoo environnement bu sell. Te énergie renouvelable dafay tax ñu ñoŋal environnement, mooy alam. Gis nga am na usines yoo xam du ma leen tudd. Dégg nga la baie de Hann, la pollution de la baie de Hann. Nee nañ usines yi ñoo ko def. Mais boo génnee tuuti Tëngéej bay dem, di nga gis ñax yoo xam ni ya fa nekk dafa mel ni poudre bu weex buñ fa ëw.
Dëgg la, ndax usine ba.
Ndax usine ba. Am yeneen i usines yoo xam ni la ñuy indi ci tooke ca suuf sa ca la ñuy bay. Moo tax ñuy wax léegi environnement, kenn mënul dem ci développement te bàyyi. Boo nee énergie renouvelable nag, di nga indi li nga xam mooy énergie éolienne. Mooy ngelaw. Gis nga tubaab yi dina am dëkk yoo xam ni day mel ni ay xandal yu ñuy samp. Xandal yoo xam ne bu ngelaw li baree dafa am vitesse bu mu koy yóbbu. Am na lu muy entraîner. Am na ñoo xam ne ci naaj wi. Gis nga léegi les panneaux solaires. Gis nga ko. Ndakaaru sax am na ci bi ñu demee keroog. Maire bi nee na la am na ay lampes solaires yu ñuy taxawal yoo xam ni dootul laaj électricité. Loolu ci énergie renouvelable la bokk. Kon yéen ñi askan wi war ngeen a xam ni énergie renouvelable. Mais li man dafa am benn laaj bu mu bëgg a laaj directeur. Dëkk yi gën a am solo ci àddina ci énergie renouvelable, invité wu leen. Mu invité dëkk bu ñuy wax Cap-Vert. Moo lay won ni gëm na ni l'expertise africaine.
Dëgg la.
Cap-Vert di dëkk bu ndaw boo xam ni dañu avancé, dañu am ay jéego yu bari yu
bëri potentialité.
Mooy lu tax Cap-Vert mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi des, dafa am ñaari invité ci foire bi. Ñaari dëkk yoo xam ni am na nag Sénégal aw dikk wu rafet woo xam ni, ndax looloo tax ñu invité leen wala lan moo tax ñu invité Moom laa ko bëgg a laaj.
Mu di ban ak ban?
Muy Arabie Saoudite ak le Koweït. Muy réew yoo xam ne seen diggante ak Sénégal dafa ratax. Te ku xam dëkk yooyu xam ni pétrole la. Te ku xam pétrole xam ni énergie la. Ma bëgg a xam ci sa choix invitation ñaari réew yooyu, ci yan pàcc lan ko teg ak lan lan ci seentu.
Dëgg la.
Monsieur le directeur.
Laaj nga laaj ñaari laaj yu am solo. Bi may njëkkee mooy République du Cap-Vert. Dañ ko wooyee léegi République Cabo Verde, dañoo changé tour. Bi ñu ko choisir, dañ ko teg ci ay critères yu wóor. Critères yoo xam ne ni critères yu objectif la. Bon, bokk na ci Cap-Vert ak Sénégal dañoo am diggante bu baax a baax a baax. Dans l'histoire dañoo mas a dëkk ci jàmm. Ñu bari xamuñu ko, mais Cap-Vert dëkk la bu jegeñ Sénégal, 500 kilomètres rek la fii ci géej gi. Ku nekk gis ne la forte communauté capverdienne nekk Sénégal, nga xam ne ni dañoo jaxasoog ñun ba nga xam ne ni kenn tëne na xàmmee ak sénégalais yi. Bon, ñu am relation diplomatique yu baax aussi. Te doon dëkk boo xam ne nii wax dëgg Yàlla tuuti taxu teew la rëy. Man ngaa tuuti ci jëmm te rëy ci daraja.
Dëgg la.
Kon darajaam tuutiwul. Nu seq ak suñ président lu am solo. Diplomatie bu baax. Doon ñoo xam ne ni aussi dañuy góorgóorlu bu baax ci wàllu énergie renouvelable.
Dëgg la.
Maa ngi leen di xamal ne leen Cap-Vert li muy tuuti tuuti mi ngi utiliser 20% de sa demande, de ses besoins en énergie, kii, en énergie.
Waaw waaw
Ci énergie renouvelable. Donc loolu lu am solo la. Donc loolu principalement mooy li nga xam ne nii moo sabab tànn gi ñu tànn Cap-Vert. Nu leen sant leen gërëm aussi, parce que bañ demee di ko dox ci ñoom aussi, doon na loo xam ne lu yomb la.
Dëgg la.
Di ci gërëm aussi monsieur Mankeur Ndiaye, ministre des Affaires étrangères. Dimbali nañ bu baax pour loolu taxaw. Di ci gërëm aussi suñu ministre de tutelle, monsieur Alioune Sarr. Ñoom ñëpp jàpp nañ ci ba candidature boobu yomb gaaw. Beneen laaj ba, Koweït ak Arabie Saoudite aussi, suñu leen invité, ñu nekk invité principaux de la foire de Dakar 22e FIDAK. Doon na loo xam ne ni lu nopp mën a dégg la. Arabie Saoudite li ñu seq bari na. Pays la boo xam ne jàmm la ma sa seq ak Sénégal. Koweït aussi noonu. Ku nekk fàttali ko ne kere bi Saddam Hussein dalee ci kaw Koweït, Sénégal bokk na ci pays yi jëkk a envoyé ay militaires jàmbaar ya pour dem xeexal leen.
Dëgg la.
Kon ku seen Arabie Saoudite ak Koweït ak Sénégal ànd ji di dem, boobu ànd warulaa jaaxal, boobu ànd warulaa naqari.
Dëgg la.
Loolu moo tax ñu tànn leen, def leen ay invités principaux.
Dëgg la.
Te it wax dëgg Yàlla amul lenn ñu ci rëccu, parce que taxaw nañ taxawaay boo xam ne nii mat na sëkk.
Diplomatie bu yàgg.
Diplomatie bu yàgg.
Diplomatie bu briller.
Bu briller.
Bu briller.
Te itam wax dëgg Yàlla am na wet goo xam ne itam jat a xeeb. Il faut ñu wax ko. Bokk giñ bokk mbiram l'islam.
Dëgg la.
Tam ci la.
Dëgg la.
Arabie Saoudite bu ñëw fii, saoudien bu ñëw fii, waaye koweïtien bu ñëw fii, doo jaaxle, doo réer, doo dépaysé ci mbiram l'islam.
Dëgg la, dëgg la.
Nun aussi ku fa dem foofa, tu seras bien traité, doo jaaxle, doo réer ci mbiram l'islam.
Mais bëgg naa la laaj, monsieur le directeur, ñaata pays étranger, ñaata pays ñoo représenté ci foire bi, ak ndax yéen li ngeen def annuellement foire bi, lan moo ci seen gis-gis ak seen bëgg-bëgg ba chaque année ngeen bëgg di def foire?
Voilà, may fàttali rek li Alaaji Ndiaye loo wax léegi, dafa lu am solo la. Foire, man sama gëm-gëm laay wax, foire ak salon mooy li nga xam ne nii mooy li gën a mën a suqali fi mu ne économie am réew. Ndax àddina dafa metti. Industrie partie yu bari yoo xam ne dañ ko daan topp, comme électronique xew na fi, automobile xew na fi, leneen xew na fi, mais gis nañ ne loolu lépp am na sooxe léegi. Léegi daal industrie bi nga xam ne mooy monté, moo am avenir, mooy industrie foire ak salon. Ndax mooy tax nit ñi gis li ñuy jaay ba mën koo jënd. Loolu lu am solo la. Foire ak salon nag, man li ma gëm moo di doon na loo xam ne nii suñu réew yi mën na leen a suqali.
Dëgg la.
Soo joxee exemple marchand ambulant yi, su fekkee dañoo def ba nga xam ne nii région bu nekk day am foire ci benn mois wala benn semaine wala tous les 20 jours, marchand ambulant yi, au lieu ñuy dajaloo Dakar, dafa tàncaloo ci benn rue wala benn gox, mën nañu leen a wesaare ci biir Sénégal. Su ñuy nekkee Kaolack di def foire, ñi nekk Tamba di def foire, ñi nekk Louga di def foire, ñi nekk Diourbel di def foire en même temps. Te loolu man moom laa dund Europe. Dund naa ko Norvège, dund naa ko Allemagne, dund naa ko feneen ak feneen. Kon loolu nañ ko jox gëdd bi mu war a am.
Kon su ma la déggee, dafa bokk ci sa gis-gis wala dafa bokk ci sa projet ay mini foire régionale yoo xamante ne sa vision yegg na foofu.
Effectivement.
Waaw.
Man su ma sañoon, pouvoir public yi xam ne foire ak salon lu am solo la ci économie réew.
Nga wax nii.
Mën naa dimbali doomu aadama yi, fexe ba nga xam ni ville yi dinañ décongestionné wu.
Maanaam ñu ne mois bi foiru Kaolack.
Voilà.
Mois bale foiru Ziguinchor, mois bale foiru Ziguinchor, foofu ngay waxee.
Exactement, diggéen gis nga li ma bëgg a wax. Suñ ko defee noonu, dutul laaj ambulant yi di tàncaloo ci benn barab. Dinañ tas. Mais nag loolu dafa laaj aussi ñu dimbali leen ci projet. Jàppale leen ñu am ay oto, am ay voitures utilitaires yoo xam ne dañ ciy def seen bagage yi. Am ay GIE yoo xam ne dañuy départ Dakar, dem Tamba foire wala dem Kidira
Mais projet bii nga wax, yaa ngi ciy dox ay jéego wala sa bëgg-bëgg la? Parce que da nga indi idée bu am solo ci économie réew mi. Ma bëgg xam ndax fii la génnee wala ay jéego yooyu dox la, wala boog ñun ñoo am primeur bi.
Waaw, wax dëgg Yàlla mën ngeen ne yéen am primeur bi.
Kon Macky juumul.
Ndax maa ngi ko door a wax.
Macky juumul. Macha Allah, macha Allah.
Alhamdulilah, yéen am primeur bi. Doon na loo xam ne daal xalaat la. Lu mën a nekk la.
Dëgg la.
Te ku ko doon def tey jii doo am benn jafe-jafe pour mu taxaw.
Dëgg la, nañ dem seetaan publicité, dellu si léegi léegi. Macky juumul, jërëjëf. Ba tey di leen fàttali rek ne ñu ngi fii ci foire internationale de Dakar. Xam ngeen ni télévision Futurs Médias mooy seetu askan wi, télévision de proximité. Ñu ñëw fii ci foire internationale, waaye nag am invité boo xam ne jafe na jafewul, ndax foire bi toll na fenn foo xamante ne dafa bàyyi lépp, bépp soxlaam pour ñëw toog ak ñun ci plateau Wareef. Ma am tamit envie laaj la, monsieur Cheikh Ndiaye, ñaata pays ngeen am fu mu nekk nii ci foire bi?
Voilà, jërëjëf. Foire ren bi, 22e FIDAK bi. Bi ma koy mujjee xam chiffre bi bëkk démb, dem nañ ba 39 pays.
39 pays.
39 pays d'origine. Yow mu doon chiffre boo xam ne nii musul am ci foire Dakar.
Waaw.
Voilà.
Seetlu nañu affluence boobu. Ma bëgg laajte affluence boobu diggante daaw ak ren ak yeneen yi, yan jéego ngeen teg ba susciter autant d'envie de participants?
Voilà, loolu niñ daa wooyee nit ñi rek la ñu wooyee nit ñi. Waaye dama jàpp ne bokk na ci li gën a pousse nit ñi ñu gën a ñëw ren de façon remarquable. Foire daaw bi dafa doonoon aussi record. Da ko ñëpp fàttaliku. Jaay nañ daaw loo xam ne ci surface mosuñu ko jaay.
Dëgg la.
Ñi ñëwoon aussi doon exposé, def nañ fi affaire, def affaire boo xam ne nii mosuñu ko def aussi ci foire Dakar. Olof nag dane bon, loo ñam mu neex, su déwénee di nga ko defaat.
Dëgg la.
Jàpp naa ne daal simplement liñ fi jëlee daaw ci résultat moo leen indiwaat ren ñu ñëw massivement.
Dëgg la. Dama gis tamit ne suñu nee foire, ñuy gis yeneen pays yoo xamante ne ñu ngi ñëw di fi ut stand. Am na tamit lenn loo xamante ne ay jéego yoo xamante ne def ngeen ko ci wàllu promotion wu artisanat dëkk bi. Ma bëgg la laaj ndax dafa am sentir nga diggante daaw ak ren artisanat dëkk bi, wala boog lépp loo xamante ne ay kuréel yu ne ci dëkk bi ñu gën a am envie ñëw ci foire pour wane seen bopp. Loolu da nga leen ko faciliter wala naka la tëddee?
Waaw, foire moom naka jekk bokk na ci rôle am, maanaam mission am, muy wane lépp loo xam ne ni artisan da koy def. Xam nga boo amul foire, amul salon, artisan da nekk ci koñam rek, atelier am rek di liggéey, ñii gis, ñi bañ a gis. Mais ci foire dong lañ mën a ñëwee won ko le maximum de personnes. Donc mu doon foo xam ne nii baax na ci artisan yi. Ñun te wax dëgg Yàlla noo ngi def lépp pour jàppale leen, pour ñu wane seen xarañte, pour ñu wane leen Yàlla man loo ñu di ko def te di ko bëgg a jëfandikoo.
Dëgg la.
Donc foire Dakar daal ubbi na pour ñëpp. Ñi nga xam ne nii am nañ chance ñëw fi, incha Allah dis leen jox ay stand, ñu wane seen xarala, wane seen man-man, ba mën a jaay aussi jokkalante.
Mais pays, tonton Abdou Aziz, maa ngi lay waaj a jox léegi ak Alaaji, parce que dama gis ne que pays bu fi représenté rek dina am journée am. Naam sax xëy na mënu leen dajal jour pays yëpp. Xaw ma ne yan feem ngeen di def ba dajal pays yëpp. Maanaam journée yooyu nga xam ne tey ñu ne journée Koweït, gannaaw suba journée Burkina, ginnaaw waati suba journée nangam. Journée yooyu lan ngeen ci jublu ak lan ngeen xalaate ne mën na gën a suqale nombre visiteurs yi ci foire bi?
Ah, aji dégg, man kontaan naa ci say mbir, parce que da yow dafa mel ni yaa ma gën a xam foire bi sax.
Ah, dama la yàgg topp nag.
Waaw, jërëjëf. Noonu nga ko waxee noonu la demee.
Ak topp Amina.
Maanaam 11 fan yëpp, bis bu nekk day am dëkk boo xam ne day am journée de tel ou tel pays. Daaw fekk na fi benn journée boo xam ne journée du Gabon. Lañ fa seetaan, lañ fa fekkee vraiment lu neex la, lu dal xel la. Jubluwuñu ko dara lu may nag journée dëkk boobu, Sénégal da koy sargal ci bis boobu. Jox ko possibilité ne ko waneel la nekk sam réew en terme de cuisine, en terme de culture, waneel daal lay dox sam réew. Daaw bi ñu ko defee, Gabon wane na fi togg yu mucc ayib, wane na fi ay col yu mucc ayib, ay façon couture yu doy waar. Ba man ku ma noonu lii am na Gabon sax, man du ma ko mën a gëm.
Dëgg la.
Te loolu aussi day tax ñi gis loolu ci journée boobu, bu ñu fi jógee, bu leen loolu intéressé, mën nañu jël billet d'avion dem Gabon daal di wuti loolu.
Ndax dañuy découvrir sur place.
Ndax dañuy daal di Voilà.
te voyagé guñu.
Donc journée yooyu dina permettre pays yi ñu transposer, ñu transporter physiquement dëkk ba, indi ko ci foire bi, ñëpp gisandoo loolu.
Kon gis naa ni même promotion tourisme mu ngi ci biir journée yooyu.
Effectivement, loolu itam day tax tourisme jëm kanam. Day tax nit ñi di déplacé wu dem ci dëkk yi pour seeti li ñu présenté, li leen neex foofu.
Dëgg la, tonton Abdou Aziz.
Waaw.
Samay paquet wax naa la dafa bëri.
Waaw.
Du ma fi am directeur te du ma ko laaj.
Dëgg la, mais Adja Degen, moi je suis très content que nga anticiper ci question yi nga xam ni daf ci indi toujours ay leeral yu am solo.
Dëgg la.
Mu mel ni man dama d'accord ak le directeur sur sa vision prospective ci foire. Dafa am benn baat bu mu wax léegi bu am solo, mu ni on peut organiser des foires régionales, c'est-à-dire gox goxaan yi.
Loolu affaire bu ñu war a topp la.
Mais xam nga lu tax ma dëggal waxam boobu? Vers les années 78, dañu instauré woon les quinzaines économiques dans les régions. Dégg nga ñu naan quinzaine économique bu Tamba ba mu lakkee. Ay référence la woon par rapport essai la woon. Mais moom defe naa proposition boobu mën na nekk ci gox-goxaan yi. Dans le cadre de l'acte 3 de la décentralisation, ñu mën a xalaat des types de manifestations yu mën a indi ca affaire bu mel noonu.
Ah, loolu c'est très intéressant, waaw. Dëgg la.
Beneen aspect bi mooy wax na ko léegi, les journées des pays. Ndiaye Lo daf ni ci njalbeenu waxam, foire mooy xamante, dugalante. Bu fekkoon réew mu nekk dafa ñëw rek exposé nga dem, dugalante bi mën na am parce que rapport diplomatique yi mën na ko mëne. Mais bu fekkee journée bu nekk dañ ko defal benn dëkk, échange culturel bi dina am, ñu découvrir ci sa moroomu jigéen yi. Dégg nga leen ci groupement yi, ñi ngi ci les sociétés de transformation, mooy lépp lu nga xam day meññee ci réew mi, ñu koy soppali di ko defar.
Dëgg la.
Di ko indi ci anam yoo xam ne day industriel. Xam nga bu njëkk li ñu daan natt ci pot Ñi ko wut ci kaas yu ñu ko def, ay kopp yu ñu ko def, tëj ko. Mu nekk rafetaay boo xam ni di nga ko mën a yóbbu bitim réew. Defe naa ni li am solo, moom wax na ko léegi, mooy l'échange culturel. Il ne peut pas y avoir un développement adéquat sans un rayonnement culturel.
Dëgg la.
Moom la tubaab yi wax.
Dëgg la.
Donc rayonnement culturel boobu bokk na ci li nga xam ne journée yi ñuy jox réew yi dafay indi rayonnement culturel boobu, ñu jokkalante ci.
Entre autres.
Entre autres. Déggal déggan, xam nga déggan moom.
Entre autres.
Ni mu
Rayonnement culturel, rayonnement économique, rayonnement, ku wax économique wax touristique.
Voilà.
Waaw, parce que dafa bëri lu foire di def.
Bon, Adja Dégène, dañu gis.
Defe naa léegi directeur jël ma conseiller.
Waa.
Demal.
Dama gis at yi passé, foire day jeex, ñu naan est-ce que dinañ ko prolonger. Ñett moo koy waral. Xam nga képp bépp réew buy ñëw ci foire, tu es à régime suspensif. Tubaab ay ko tudde noonu. Dañu loo fi indi ci wàllu ci foire bi, douane du ci teg loxo ndaree foire bi dafa jeex ba mu war a ñibbiwaat. May laaj monsieur le directeur.
Dëgg la.
Est-ce que ren demande yi ngeen am te yéex a def stand yi, mën nañ yaakaar ni foire bi mën nañ ko prolonger? Mooy laaj bu njëkk.
Waaw, boobu taxawal ci paquet boobu mu tontu ci, parce que c'est très important. Après nga indi ko deuxième paquet.
Voilà, jërëjëf. Maanaam lu aju ci.
Parce que lu soxal nit ñi nga laajte.
Voilà, lu aju ci prolongation foire bi, moom naka jekk, saa bu ñu ko mës a demandé dañ koy am. Parce que xel nungu na ko, parce que ku jóge bitim réew ñëw fii di exposé, jaay lu mat 11 fan, soo nee dama bëgg at 3 fan, war nañ la ko mën a may ndax coono ya nga daj pour ñëw fii. Te it dina aussi intérêt Sénégal la aussi. Alors ren aussi, comme daana am, ren ji war naa mën a am. Ndax livraison stand yi, ñëpp tëbu maase yu si amandoo ko. Am nañ 2 jours de retard rek ci stand yi.
Waaw.
Mais incha Allah 2 jours yooyu du ko passé. Képp koo xam ne defan nga commande pour am stand, di nga am sa stand, ñëpp nekk ci jàmm.
Deuxième paquet bi.
Waaw, deuxième paquet bi may daaji ba dooga nga jox alaaji. Mooy ku wax foire wax aspect sécuritaire.
Dëgg la.
Xam nga exposants yi daaw, bokk na ci seen doléance l'aspect sécurité.
Dëgg la.
Donte le defoon nga ci jéego yu am solo. Gendarmerie ak corps de sécurité yëpp def ci jéego yu am solo. Waxu terewul woon ñoom amoon na lu nu waxoon ci wàllu sécurité.
Dëgg la.
Ndax ci Jéego yooyu nga bindoon, parce que bokkoon na ci point noir yi nga xam ni presse bi soulevé woon na ko, te ñun aussi ñu bëgg ci taxaw suñu diggante ak yow.
ay jéego.
Fan nga ci toll ci jël sécurité bi bu foire bi tëjee? Parce que bu foire bi tëjee, ñoom it dañuy am problème ci affaire sécurité.
Avant, durant, après.
Durant, avant et après. Yan disposition nga jël tey yu bees yoo xam ni mën nañ koo gis teg ci loxo te ren ci foire ren bi, ci wàllu sécurité, sa diggante ak exposant, mais diggante ak visiteurs yi nga xam ni duñu ñëw digg ci biir foire bi?
Waaw, jërëjëf. Mbiram sécurité dafa am ñaari pàcc yu ci am. Maanaam ñi koy saytu ak sécurité ci boppam li mu doon lan la. Ñi koy saytu moom gendarmerie la ak pompier. Ak matériel bi nga xam ne nii buñ ko soxlaa utiliser ko. Muy extincteurs yi, muy bouche d'incendie yi, et cetera, et cetera. Loolu moom def nañ ci liggéey boo xam ne nii dal na suñu xel. Gendarmerie ñëw nañ ñi ñu war a ñëwee. Pompier ñëw nañ ñi ñu war a ñëwee. Extincteurs yi aussi def nañ ci vraiment effort yoo xam ne.
Ndax nombre bi dafa yokk par rapport ak daaw wala même nombre bi?
Nombre bi dafa yokk bu baax a comme demande bi dafa yokk.
Dafa yokk, waaw, lu am solo, parce que loolu la ñu gis.
Comme demande bi dafa yokk, stand yi yokk, il faut nombre d'extincteurs yi yokk. Loolu mooy li nga xam ne nii mooy saytu sécurité. Sécurité nag dafa am aussi moom lu mu doon ci boppam, moom ci boppam. Ndax am na sécurité boo xam ne nii ay risque d'accident la. Sécurité boo xam ne sécurité d'incendie la. Mais am na loo xam ne nii ci nit ñi la aussi, ci exposants yi.
Waaw.
Il faut nit ñi sàmmonteeg ak sécurité fi ci biir foire bi.
Ci maanaam?
Maanaam xel du nangu nga am say stand, ñu fay jaayee loo xam ne day tàkk, nga fuyu di taal cigarette. Loolu ci discipline exposant bi la ci Comportement exposant bi la war a bokk.
Maanaam ci comportement ak discipline.
Ci comportement visiteur bi la war a bokk.
Dëgg la.
Donc ginnaaw bu ñu defee suñu liggéey ci wàllu gendarmerie, ci wàllu pompier, ci wàllu appareillage ak outillage, nit ñi aussi dañoo war a am un comportement exemplaire bu dëppoog norme de sécurité yi foire bi war a am.
Dëgg la.
Ñu bàyyi fee tux cigarette, bàyyi fee taal ay almet, bàyyi fee manipuler loo xam ne c'est des produits Kon y a l'aspect gendarmerie et autres, mais aussi il y a l'aspect comportement du
inflammables. Comportement citoyen, comportement Comportement citoyen.
citoyen, très bien. Waaw, càcc yi moom, sàcc moom mosu baax fenn cet doon na loo xam ni lislaam nangu ko, kenn nangu ko. Waaye noo nga xam le ne ku dëgër bopp ba def ko aussi, jël nañ suñuy matuwaay, buñ la yàppee aussi yoon dina def li war li ko.